Min ashaytaani rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala haadil amin wa ala alihi wa sihaabihi wa xayra xadimihi zawi ridwaani wa tamkin. Barkeb Sëñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ci ni mu gën a yelle, sore lool ak ni mu war a, niñ ko war a defee, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mi nga xam ni moo ñu def ñuy doomi aadama, yemu ci mu xéewaleel ñu, ñu di ay jullit, yemu ci mu xéewaleel nu, nu bokk ci xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi koy sant ci xéewal yu baree bari yi ñu defal ba kenn mënu koo lim. Ndax xam ngeen ni umpalewu leen ni fu fi nit di toll di dund rek am na ko fa toll faatu. Ku yor sa tànk di dox am na ku ko mënut, ku yor sa bët di xool am na ku ko mënul, ku yor sa làmmiñ di wax am na ku ko mënul, ku yor sa nopp di dégg am na ku ko mënut, ku yor sa kattan ak sa doole di jëfit am na koo xam ne mënu ko, te amaana sax kookee moo la ëpp daraja yow may def loola ca Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Kon loolu lépp rek melaw ijaaz la ci suñu Borom, bu ko neexee mu jëf mbir mu manti doon, su ko neexee mu bàyyi, dara ñeelu ko ci boppam. Suñu Borom moomu ñu ngi koy sant tey julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal suñu Borom subhana jàppale ko moom ak ay saxaabaam ak ay ñoñam ba ba saa taxaw. Dellu di santaat bu baax a Cheikhul Xadim, kaana lahu bi karamihi baaxil Xadim, mi nga xam ni moo ñu baaxee lefum Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wan ñu naka la ñuy toppee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngal nu ko ci njàngale mu leer. Ginnaaw bi it mu sàkku ci ndigalu sunu Borom subhaana ak ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ay téere yoo xam ni téere yi xam-xam lay doon ngir nit ñi mën caa xame naka la ñuy toppe sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal Yàlla suñu Borom subhaana kii ko fi wuutu di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala feeñal ci moom kéemtaanug dundu, lépp di ànd ak wér ak man, ndax ku ne xam na ni taxawu na lislaam bi fu nekk ci biir ak ci biti. Moo ngi ñaan ngir Yàlla suñu Borom subhaana dimbali doomu aadama yi, te yemul sax moom xeeb na jëmmi boppam ji ci ñaan, waaye day woo jullit ñi toujours ngir ñu ànd ak moom ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala, te di ko bàkk ci màggam gi ngir Yàlla ak suñu Borom dimbali jaam yi, jaamam yi, dolli leen a dimbali. Ndax Yàlla moo ni ad'uni astajib lakum, ñaan leen ma danaa leen nangul. Kon ñun ñoo war a ñaan, Yàlla moo war a nangu. Loolu Sëriñ Muntaxa xam na ko ba tax mu ci lépp lu man mu ko ciy def, lu mënul mu di ko ci jéem. Gàllankoor yi doomu aadama it ku ne xam na ni finance moo koy def, lépp loo xamante ne nii mën na ko def na ko ci, lu mu ci mënut ma ngi koy jéem. Kon kooku teg na tànkam bi fokk ko Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul tegloo woon. Kon lenn luñ koy defal lu dul ñaanal ko suñ Borom subhaana feeñal ci moom kéemtaanu dund amut, mu ànd ak wér-gu-yaram, ànd ko mbokki taalibe bi yépp. Noonu lañ koy ñaanale it mbooleem koo xam ni ci ëttub diine nga nekk di fa bay, yaak ña nga àndal ñëpp, noo ngi leen di ñaanal suñu Borom subhaana dolli leen a dimbali, te di ca jiital suñu xalifa yi généraux yi nga xam ni ñoo toog seen xilaafa yi ña leen jiitu woon, muy seen tooguwaayu maam ya, di ca def seen kem kattan ak di ko ca wax. Ginnaaw bi maa ngi dog ngant ci boroom xam-xam yépp, képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu rek, lépp lu ñu wax nga xam ni jéem ak bëgg ak bëgg lislaam sax dàkk, te ñu xam ne suñu waxee mu sax, suñu waxul ñu sax mu sax, ñu bëgg caa bay suñu laaj ci moo ñu yóbbu ci wax ji, waaye du lu ñu man, du lu ñu xam. Ñuy jukki ci téere yi Cheikhul Xadim kaana lahu bi karamihi baaxil Xadim. Xam ngeen ni tazawudu sixaar la ñu jeexaloon, tabbi woon nañ ci tazawudu shubaan. Kon tey di suñu ñaareelu jotaay ci xasida ak Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul gi ñuy wooyee tazawudu shubaan, te mooy yóbbalu waxambaane yi. Waxambaane yi mooy senes bi ci góor ñi ak ci jigéen ñi, kenn ku ci nekk man cee bàyyi wàlla xel ba ca mag ñaak ndaw ña. Képp ku dib jullit xasida gi engagé la. Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasul defar ci biir tazawudu shubaan ni ñuy xame suñu diine man ba mën a topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ak def ci tawxiid ju mat sëkk ni ñuy mën a gëmee Yàlla suñu borom subhaana ba di ko bàyyi xel ci ay dogalam, waaye tamit ak lislaam ju wow koŋ joo xamante ne nii moo ñu tegtal shariatul muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ngeen di ànd ak Abdul Ahad Diop Xabaan ci wàllum xamle mi, waaye dellu di sant suñu mbokk mi ñu jàkkaar lool saa su ne di Sëriñ Jili Saw, nga xam ni wàllu xarala gi saa su nekk moom lañ ci àndal, mu taxaw ci teem am ci positif bu rëy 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 boo xam ni maanaam lottu nañ ci wax ko. Kon insha allahu taala karim ak mboole mbokk yi nga xam ni ñu ngi jàpp ci jataay yépp. Kon mbokk yi, ñu ngi tàmbalee tey ci muqaddamatun. Sëñ Tuubaa ni yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala al amal ala amal fa qaddimu aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya wa ba'daha alfiqhu wa ba'da zeyni ilmu tasawufin muzili sheyni wa ba'daha la budda min alatin lil baxsi fi lxadisi wal ayaati kannaxwi wal arudi wal bayaani wa lugati al arabi wal maani fa saari'u turran ila taallumi wa jahidu nufuusa bittafahumi wala tuwaxiru taalluma ila kibaarikum fa daaka yaxrimu al-ula fal mawtu aqrabu wa adha wa amar wa baghtatan yaati wa ma anhu mafar wa kullu man lam yatabaadar fi siba ila taallumin waqaadahu hawa fa qalla an yanaala fihi matlaba id faatahu taysiruhu waqta saba aw waqta siba. Mbokk yi, mu ngi noonu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu ni muqaddamatun, kon lii lu ñu jiital la. Mu wax ni yaa ma'shara shubbaani, ee yéen waxambaane yi. Waxambaane mooy jeunesse, koo xamante ne ni toll na ci 15 at jëm 60 at. Yaa ma'shara shubbaani, ee yéen waxambaane yi, in xiiftum, ndeem ragal ngeen xajal gàcce, faqaddimu, na ngeen jiital taalluman xamlu ala amal teg si jëfe. Faqaddimu, na ngeen jiital aqaida sunniya, pas-pasi sunna ya, mujarradatin ya nga xam ni rafle na, rekkiku na, an fira ci nar wa mirya ak werante. Nar nag mooy wax wala jëf lu dul dëgg. Mirya mooy werante, nga xam ni mooy weerante, weddi waxi jàmbur joo xam ni xamoo sax luy dëgg ba tax nga weddi wax ji, waaye weddi nga ko ngir bëgg a suufeel darajaam ak bëgg a yëkkati sa bopp. Loolu bu ko defee moom du ko nangu, muy saxal wàllam, kenn ku ne di dëggal sa bopp ba tax weerante ñëw. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sëñ Tuubaa ne kon yéen borom xam-xam, yéen ñi nga xam ne yéenay waxambaane yi, bu fekkee ne ragal ngeen gàcce di leen dal, seen gàcceeg adduna, rawatina gàcceeg alaxira. Kon lépp loo ngeen di jëf na ko ak xam jiitu ba nopp. Kon daal xam mënta ñàkk. Sëriñ bi mu ngi koy dénk jullit ñëpp, rawatina taalibe murid yi. Mu ni bu ngeen jàngee ba xam doog a jëfe, te bu ngeen di jëfe ngeen jiital pas-pasi sunna ya, pas-pasi sunna ya ngeen jiital ko. Pas-pasi sunna mooy lan? Pas-pasi sunna mooy principe ya nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil nañu ko fi ngir ñu koy topp, mooy alquran ak sunnatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ne mooy al ijma, seen atte ya ñu rotal te mooy borom xam-xam ya nañ cay topp suñ kem kattan. Te loolee bu mu am ak benn nar, mooy wax wala jëf lu dul dëgg wala werante di ci am. Wa baadaha ginnaaw ba al fiqhu fiq, wa baada zeyni ginnaaw yooyu la ñaar almu tasawuf, xam-xamu tasawuf, al muzili day dañal asheyni ay ñaaw-ñaaw. Kon aqaida sunniya mooy tawxiidu rabbina, mooy wéetal Yàlla gi nga xam ne war nañ koo wéetal, ñu xam kan mooy sunu borom subhaana, gëmal ko lépp luñ ko war a gëmal, jombale ko lépp luñ ko war a jombale ci tawxiid ju wóor. Waaye ginnaaw ba fiqhu mooy lislaam, moo lay xamal li nga sañ a def ci diine ji ak li nga sañut a def, li nga war a def ak liñ la may, liñ la tere tifaaxan nga xam ni waroo koo def ak liñ la mën a may yépp. Loola mooy lislaam. Wa baada zeyni ginnaaw liimaan ak lislaam ji mooy al aqaid, pas-pas ya di tawxid, wal fiqhu ak fiq nga xam ne mooy lislaam. Wa baada zeyni ginnaaw yooyu la ñaar almu tasawuf mooy lixsaan, rafetal sa ngëm, rafetal sa jëf ci lislaam. Loolu boo ko defee mooy def nga tasawuf. Wa baadaha ginnaaw ba laa budda mënta ñàkk, ginnaaw boo xamee sa pas-pas yi diine ba noppi xam sa diine rafetal ko. Wa baadaha ginnaaw ba laa budda mënta ñàkk min alaatin ci ay jumtuwaay lil baxsi ngir gëstu fil xadiisi ci xadis wal ayaati ak alquraanu karim. Xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàng moo koy tax a xam, aaya yi di alquraanu karim jàng moo koy tax a xam. Ci biir njàng moomu nag dafa am loo xam ni soo ko xamee ay jumtukaay la yoo xam ne soo ko xamee dana la yombal lool sa wàllu xam gi ngay xam alquran ak sa wàllu xam gi ngay xam xadis. Ay jumtukaay lañ. Jumtukaay yooyu la la Sëñ Tuubaa indil. Moo tax mun la kan naxwi, lu mel ne naxwu, xam-xamu naxwu xam-xam la boo xam ni daf lay leeral boo bëggee firi ab baat, xam-xamu naxwu moo lay tegtal ba nga mën koo firi. Nga xam ni di nga ko jox xàqam ci ni nga ko war a liire, nga liire ko noona ba nga xam ni doo fekk loo xam ne nasab lañ ko war a maas wala kasara lañ ko war a maas nga di ko jaawale. Loolu naxwu moo la koy xamal. Maanaam li ñu war a maas, maas kayat ci kaw wala maas ci suuf wala maasum néeg nga xam ne moom la ñuy wax sukun, yooyu yëpp dana la ko xamal ba xamal la baat bi ni nga ko war a liire te doo ca yàq. Xam-xam boobee mooy règlement bi nga xamante ni mooy teg baat bi ci tegin woo xamante ne ni dana tax nga mën koo tudd na nga ko war a tuddee. Loolu mooy naxwu. Wala arudu ak arud. Xam-xamu arud mooy jumtukaay bi nga xamante ne nii moo lay xamal poète, poésie, maanaam way. Bu fekkee ni bëgg nga xool aw way mu damm nga xam ko ca, nga xam ne way wi damm na. Bu fekkee ni way wi rafet na na mu war a rafete nga xam ko. Xeetu wayin wu mu doon ci xeetu wayin yëpp tamit nga xam ko. Kon loolu mooy arud, du la mën a ñàkk ndax ci ngay xàmmee lii ndax way la wala du way. Kon loola mënta ñàkk. Wal bayaan ak bayaan. Xam-xamu bayaan mooy xam-xam bi nga xamante ni lenn loo jox xàqam lu nekk dana la mooy tax moo lay wan naka nga koy joxe xàqam. Wa lugatul arabi ak langu arab. Langu arab boo ko xamee it mooy tax xam-xam la boo xamante ne ni luga lay jàngale, mooy baat yu jafe ya xeet yooyu noonu. Wal maani ak xam-xamu maani yooyu mënta ñàkk ci képp koo xam ne bëgg naa gëstu li nga xam ne mooy alquran wala hadis, nga jéem a fexee peeg yooyu la xam-xam. Su ko defee nag forcé wuñ ko ñëpp war koo xam.
Waaye ña nga xam ne am nañu gëstu fas yéene caa dem ba nga xam ne ku soxla laaji leen rek, ñooña lañ ko tënk ngir ñu xam ko. Waaye bu dul loolu, nit ki war naa mën a fexe xam diineem rek. Bu xamee.